Te ko doon digle lu baax la moom waaja ko waxoon. Ñaari bayit yooyu nag dañoo dal sama kaw, te mooy waa ji wax ne zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru, mooy ki nga xam ne da nga koo sopp, sa digg ak moom lu mu sori sori defal yitte ci dem siyaara ji ko. Waaw, donte sa digg ak moom ay jaañ yi ak ay joor ak ay xur ak suuf soo suuf, maanaam distance bu sori moo dox sa diggante ak moom, maa lii firndeel ne yow sa bëgg wér na, mooy da ngay dem di ko siyaare ji. Bu fekkee doo ko siyaare ji mukk, loolu mooy bëgg gi des na. Loolu laa yamna annaka bu'dun an ziyaarati, maanaam ab soriwaay war laa mën a tee siyaare koo bëgg, bu fekkee bëgg gi wér na dëgg-dëgg. Innal muhibba liman yahwaahu zawaaru, ki bëgg dëgg-dëgg moom waxtu ne yitte mooy jege kam bëgg. Maanaam bëgg buñ koy taarif ci luga mooy yëg. Yaakaar naa taarif naa ko ci téere bi. Téere bi moom téere boo xam ne yaakaar naa xëy na xaw ma am ngeen ko dédaaye wàllu yooyu ci bari bind nañ ko ci. Mi nga bëgg niñ koy taarife waaw, bëgg taarif bi ci gën a wóor daa ma ne mooy lu ñuy wax at taalluqu bi shay ala wajhi al istinaasi bi qurbihi wal istixaasi min bu'dihi. Loolu moom la ñuy taarif bëgg, mooy aju ci mbir, aju goo xam ni ci loo, waaye loo gën a sori di gën a yëg ak wéet, di gën a yëg ak wéet. Loolu mooy bëgg. Loolu nag dëpp wut ak nga di ko woote ci jëmm te doo dem siyaara ji ko, doo fa dem mukk. Loolu xam nga bokkuñu, maanaam ànduñu. Moo tax sëñ bi wax ne ñaari bayit yi waa ji bu yàgg la ko waxoon, waaye ci sama kaw da cee dal, mooy innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Loolu kon sëñ bi wax na ci lu baree bari loo xam ni moom ku ne xam na ne amuli bàkkaar. Moom Sëñ Tuubaa mësula def lu naqari Yàlla. Wax na sax ne lam anxu maa lam yufidi, maanaam loo xam ne amul njariñ mësu caane, maanaam ba mu feeñee jamono ba niñ ko noppee gis mësula def ak mooy Yàlla. Loolu mooy karaama gi gën a rëy ci Sëñ Tuubaa. Karaama gi gën a rëy mooy mësula mooy Yàlla. Loolu mooy karaama gën a yor gi gën a rëy. Doon naa ko wax keroog, mooy wax ne wa axbaru bi anna listiqaama nihayatul salaaxi wal karaama, karaamatul wali yi an laa yansiya. Maanaam wali yu mësta mooy Yàlla, loolu mooy karaamaam gën a rëy, ndax not sa bakkan ak téye ko ba doo def lenn lu naqari Yàlla, loolu mooy di gën a jafe ci kaw suuf. Nga xam ne xar baax la moom, foog gis xamal ne xar baax la, waaye moom yëgul loolu ci boppam. Xam nga loolu it lu am solo la, mooy nit Yàlla yi mas na ko jàng ci sëñ bi, moom nit ñi moom fa muy ne du ko gis, la muy def du ko yëg, fa ko Yàlla tegit moom du ko yëg. Moom ak njaam rek lay gis diggam ak boromam, du yëg ne it ku jag la, du yëg ne ak mbaax ci boobu ci loolu mooy xasidaam yëpp boo gisee munaajaat yooyu moo ci ne. Teewul nag ginnaaw jaama ngi boo xam ne mës ta def lu naqar Yàlla, te ci ak njub rek lañ ko xam, ak nekk ci siraatul mustaqim, sax ci alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu gis itam xar baax yu bari feeñ ci moom, dañu xam ne li nitu Yàlla la. Rawatina itam Yàlla may ko ay may yoo xam ne moom waxtaane na ko ngir sante ko Yàlla, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, ngir jëfandikoo aaya boobu. Loolu maanaam ñi ko wër ak noonu ñuy seetaan ñëpp loolu la ñuy xam ci moom, waaye moom ci boppam nag du gis loolu ci boppam, du gis loolu ci boppam. Mi nga kon moo tax ñaar yooyu rek doon na tontu ci ne sëñ bi li tee mu aji benn ginnaaw bëggoon na ko, ñaar bi itam am na gàllankoor boobu yaram boo xam ne moo ko tee mën a dem. Ñetteel ba itam waaj na ba war a aji, waaj na ba war a aji, te loolu waxtaan na ko ak borom Daarul Muxti. Loolu sëñ Basiiru indi na ko ca Minanu Baaxil Xadim ci page 80 ci bi saqruun taxqiq, wax na ne fa abda li aminihi wa axihi a Cheikh Ibrahim baada asbaabihi, mooy bëggoon na aji te waxtaane na ko ak borom Daarul Muxti. Sëñ Mat Lam Jóob Dagana itam ci Irwaawu Nadim wax na ne ku ñu wax Muhammad wul Ibnu wuldu Hamdil Abhami ad-Daymaani, sëñ bi wax na ko ca Tuuba ne ko: hal laka ila alxaramayni sharifayni min shawq? Ndax am nga yitte, maa ndax bëgg nga, am nga cofeel ci bëgg a aji? Waaje ne ko: ajal wallahi summa ajal, loolu koy bëgg naa ko, loolu rek laa bëgg, aji Makka, loolu moom bëgg naa ko. Nee na sëñ bi ne ko: idhab ila ahlika wa tahayya wa waafini axira al aami, mooy demal sa dëkk nga waaj te ñëw ci mujjug at mi dañuy aji, mooy insha allahu natarafaq, mooy dañoo bëgg, daa bëgg a àndoon ak moom ba daa bëgg a ànd ak moom aji. Waaja dem Muritani di waaj. Nee na ba ma fa nekkee ci laa dégg ne génne nañ ko, yóbbu ko ci géej gi, ne tubaab yi génne nañ ko réew mi. Fa qultu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon moom waajoon na ba nara aji, même ci mujj gi, ci bi mu nekkee njaareem foofa, am na at moo xam ni am na ñaari naari gànnaar, kenn ki la suñu Fallu daan wax seen tur, kenn ki mooy wuldu afalwaat, keneen ki laa jàppul turam. Ñoom ñaar sëñ bi wax na leen lu mel noonu, leen dem leen gànnaar ngeen waaj, dana bëgg a aji ren. Sëñ bi daa bëggoon a ànd ak ñoom. Bañ ñëwee, sëñ bi xam na ne mënta dem, ndax moom boobu mi ngi ci résidence surveillée, tubaab yi ñoo ko téye woon, sëñ te génn fenn, kër ga dañ ko daa wattu. Ci njëlbeen sax dañ ko daa wax ne bis bu set day ñëw présenté wu ba bañ xam ne mi ngi ci dëkk bi. Bi set noonu la, bi set day jóge këram dem kër gouverneur bañ xam ne mi ngi ci dëkk bi, mu delluwaat. Wax ne borom Daarul Muxti, dégg naa sëñ Basiru mi di ko nettali ne borom Daarul Muxti moo fa dem, mag ñi leeral ko ne ko loolu daal métti na sëñ bi, bi seddal mu xëy dem kër gouverneur ñëwaat, loolu métti na ci sëñ bi. Mu dem ca tubaab yi wax ak ñoom ne leen ginnaaw moom lu mu wax dana ko def, moom sëñ tubaab mooy koo xam ne lu mu la wax dana ko def, te du def lum lu maanaam lu mu narul moom kenn mënu ko tee def la, waaye lu mu wax ginnaaw nee na mi ginnaaw mi ngi ci dëkk bi ci seeni loxo te demul fenn, yéen bàyyi leen ko rek ca këram ba keroog mu ngeen koy soxla soxla su wér, waaye bi seet ngeen xëy magum ñëpp ngeen koy jaabanteloo bi seet, loolu baaxul, rafetut, ñaan leen bañ bàyyi ko, bañ bàyyi ba soxla ko rek. Mujj gi sax ñoom ñoo daa ñëw. Gis nañ Tuubaa rek bëggoon na faa dem. Man gis naa ci lettre boo xam ni sëñ borom Darou Mouhty moo ko signé ak sëñ Masamba ak sëñ Balla Coro, ñett ñooñu jàpp na leen ci. Mi ngi ci Cheikh Ahmad Bamba face aux autorités coloniales bu Omar Ba, indi na ci lettre boo xam ne ñooñu ñoo ko signé. Am na ci ñeneen ñoo xam ne dama leen jàpput, waaye mbooloo ko signé ci rakki mbokki sëñ bi ak ay rakkam, di ñaan tubaab bi ngir ñu bàyyi ko mu dem Touba ñëwaat, ngir ñu bàyyi ko mu siyaare ci Touba ñëwaat, ndax boobu sëñ bëgg naa siyaare ci Touba, waaye fas ko yéene ñaan tubaab bi, te tubaab bi it fas yéene ginnaaw ñaanu ko moom ci boom duñ ko may mu dem Touba. Te Touba, sëñ Touba mooy dëkkam bi mu gënoon a sopp. Waaw, gis nañ ñaan na ba tey dellu Touba, ilaahi ila Toubaaya qudni wa salliman. Waaw, loolu wax na ci lu bare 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 bare. Wajud bimtinaanin samma wal tu'mini turba. Wax na itam ne yassir ruju'i li Tuuba waxmini waqini adal wara wal tutib li thamma iskana wa ajjil xuruji min uyubi jamiiha wa qudni ila Tuuba wa an hasri fil jadba. Wax na itam nawaytu huna ruj'a li Tuuba bi iznihi wa awdaatuhu jismi wa awdaatuhu alqalba. Loolu wax na ci lu baree bari ci xasida yu fasante ko. Am na fu wax ne ci xasidak ala innani usni, wax na ne ilahi ala xayril baraya Muhammadin adim sarmadan azka salatin wa sallimi maa al ali wal ashaabi turan wa ruddani sarian ila Tuuba. Ñaan na ba tey Yàlla delloo ko Tuuba, waaye moom maanaam Tuuba moo doon dëkk bi ko gënal ci dëkk yi. Wax na sëñ Basiru, wax na ci Minal Baaxarib ne sëñ bi daana wax ne li tax Tuuba gënal ko ci dëkk yi mooy maanaam yéene jëm ko sance daa sell, dabu si fi woon, ndax ñu bare bare xam nga bu ñu daa sanc dëkk dañuy nekk ci bërëb, bërëb ba dégg nga am bekkoor, seenu jur mënuñu ko faa sàmme, ñu dem ci beneen bërëb sanc ko.
Am ñoo xam ne seen cosaani maam lañu doon seeti ci yeneen i bërëb, dem ci sañ ci dëkk. Moom nag doo wax ne Yàlla kese kese moo ko fa yóbbu. Waaw, xuloosu niyati, loolu la wax, maa yéenam dafa sell ci sanc ga, Yàlla kese kese moo tax, ak jaamu Yàlla kese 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 kese. Léegi nag dëkk boobu moom yàgg na faa bëgg a dem, mbokkam yooyu ñaanal nañ ko, waaye taxul ñu may ko, te ne amul benn yoon mu fa demee. Ba mu fa jógee ca sanc ba muy dem ca géej ga, boobu la fa gëjoon, jaaraatu fa ba nim na fa war. Te loolu ay pexe lañ ci def, waaye bu dul woon loolu sax duñ ko mën a indi. Wax nañ ne sëñ Balla Coro mas naa lijjanti ba yóbbu ko Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke xam ngeen ne ci yoonu tubaab bi la, boo jógee Njaareem. Te sëñ bi dafa masoon na ne lenn ci njabootam sax ña nga ñu denc fa. Léegi nag boobu dafa dem doon seetlu, doon seeti njaboot googee ak ñoo ñu fa denc. Wax nañ ne sëñ Balla Coro boobu moo ko yóbbu Xuru Mbàkke ci otoom lañ wax. Wax nañ ne keroog bañ wàccee, waaye booba sëñ Balla tubaab yi Xuru Mbàkke rek lañ ko wax, lañ ko may mu yem fa. Am nañu sax ñu ci nett li yu bare bari, dama doo ci mën a xam sax li wér dëgg-dëgg, waaye am na ñu ne ay takk der lañ àndaloon, waaye lu mën a xew daal sëñ Balla moom mës na ko yóbbu Xuru Mbàkke. Ba mu ko fa yóbbu, wax nañ ne ba mu siyaaree bërëb ya xool bay waaj a dellu si, dafa wax sëñ Balla Coro ne ko: "Waaw Balla, bu ma newoon coow fii jaar dem seeti sama dëkk ba, looy wax tubaab bi?" Nga xam ne yàgg naa bëgg a dellu si, waaye mënta mun mënta mën mayuñu ko. Léegi nag moo tax nag bi mu waxee ñaar ñee, wul ofalwaat moomu ak ka ca des, ne leen ngeen dem waaji, te loolu njaareem la. Ba ñëwee itam taxul mu mën a dem aji. Moo tax ba ñëwee da leen a jox ab yóbbal, yabal leen, boole ko wenn bayit nag moo xam dafa wax ne: "Yesu uni mawti wa ayni lam tara walam aral madinata munawwara." Mooy li ma naqari mooy nara génn àdduna te duma gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, duma siyaare madinal munawwara. Waaw, loolu moom yooyu yëpp day tegtale ne sëñ moo amoon na bëgg te amoon na gàllankoor. Wax nañ sax wax yoo xam ne yu doy waar la. Man am na xasida gàtt goo xam ni ca xasida yu yàgg ya mi ngi tàmbalee "Inni bi jax-jaaxinal muxtaari masxuufu". Xasida yu gàtt la. Ci biir xasida gi day wax ne: "Fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi, yaa laytani tirtu aw li kaana durnuuf." Maanaam xol bi mi ngi yëngutu di gësamu ngir rek bëgg siyaara ji xabru bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. "Yaa laytani tirtu" mooy ak a neexoon ma mën a naaw, ak a neexoon ma mën a naaw. Aw li kaana durnuuf. Durnuuf mooy gileem gu mag, gileem gu rëy gu mën a dox ci àll bi, ak a neexoon ma am ko. Aw niltu zaadan baliixan, wala ma am sax ab yóbbal boo xam ni moom fi ne ñàkkub yóbbal xëy na boobu rek moo ko teewoon a mën a dem. Aw qadartu ala ak nga waxee ni xaytu shawqu maaluufu li kay azura rasulallahi maljaana yowma alqiyamati mahma xaaza taxwiifu. Mi nga kon Sëñ Tuubaa moom yitteem moo doon siyaara ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Amoon na yéene ji te Yàlla dogalu ko nag, ndax bi fi sëñ Maamor Anta Sali jógee rek, ni ma ko waxee, diir bu néew dafa dugg ci loxoy tubaab yi. Tubaab yi ci tooñ rek téye ko dundam gépp, 32 at yoo xam ne ci seen loxo la ne, nga xam ne mooy xaajub ak dundam daanaka, yoo xam ne seen loxo la ne, ñu ko wël ba te defu leen dara. Loolu nag mooy li ci gën xorom, mooy moom tooñu leen. Waaw, moo ko jëm moo xam tooñu leen si loolu dara gën ko di tooñ ci kaw suuf. Jëmm joxoon tooñu la, waxu la, defu la. Li sëñ Mbàkke bu sax am na fu mu ko wax ne kam sibiyatin wa dawatil xidri daaiatun bi nafi cheikhin, yoo nekk la waxee, yaakaar naa walam yafal walam yuridi, yaakaar naa noonu la ko waxee. Kam sibiyatin wa dawatil xidri daaiatun bi nafi cheikhin walam yafal walam yuridi. Waaw, yaakaar naa noonu la ko waxee de. Mooy dafa wax ne fi ne bari na njaboot gi sànku nañ, maanaam njabootu sëñ bi dañoo sànk, maanaam Sëñ bi ci wax na ko moom xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, maanaam këram yëpp daa tas, daa tasaaro, maanaam diir bi mu nekk ci géej gi njëlbeen gi këram yi mu taxawaloo nag Tuubaa yëpp dañoo naax saay, ñooy gentoon daanaka, kenn nekku fa, njaboot gi tasaaroo, ñii nekk fii, ñii nekk fële, fenn fu ne kenn nekku fa. Te moom walam yafal walam yuridi, loolu sëñ bi ko wax mooy defut waxul, deful waxul, maanaam sëñ bi tooñul kenn. Moom bind na leen sax leetar ba xëy na ci mujj gi la ñuy wax ne moom la ginnaaw géej gi, waaye wax na leen ne yéen àdduna si ngeen yittewoo, man amulum yittewuma ko, bëgguma ko, Yàlla mais ma yittewoo itam yéen bëggu leen ko. Xam nga ñaar yu mën nañu bañ a daje, waaye teewul ñu génne ko ci ak tooñ. Waaw, kon loolu mooy gàllankoor bi ko tee aji. Bi nga xamee ne ñibbi na Touba ca 1927, ca déwén sa rek la ko sëñ Fallu ak borom Gaawaan ak sëñ Mbàkke Buso dem aji. Xëy na seen bopp lañ ajal, waaye àggale nañ waale, àggale waale nañ yéeney sëriñ bi itam ci bëgg gi mu bëggoon aji. Léegi nag loolu mooy ñaari tontu yi ci am. Ñetteel bi nag moom damaa gis ne du tontu dëgg-dëgg, mooy dafa wax ne baada taakkudi al ilm min al qiyaami bil xajji, ba waxtu bi demut suñu xoolal ñaata min nga, waaw, min al qiyaam bil xajji jasadiyan badaa yabtahilu ila llahi murtajiyan tafaddula minhu lahu bi thawaabi wa ajri ziyaara wa an yucawida lahu an alxajji aljismi bi xajjin ruuxin wa ziyaara qalbiya. Mooy sëñ bi ba mu demee ba am ngant yu wér yu ko tee mën a aji, tee ko siyaara ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dafa mel ni daa tàmbali di ñaan sunu borom mu may ko yoolub aj. Xëy na ajiwut, waaye ñaan na ba tàyyi sunu borom ngir mu may ko yoolub aj. Sunu borom xañ na ko jëmmam dem aji, waaye ñaan na ko ba tàyyi itam ruuxam mën a dem aji. Te ku ne xam na ne ni mu ko ñaane rek noonu la ko Yàlla maye, ndax Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko lépp lu mu ñaan Yàlla jox ko. Wax na ne wali taqudu su'la waqta talabi, mooy fu mu ñaane rek lam ñaan rek noonu la ko Yàlla joxe. Waaw, léeg-léeg nag ni ko Yàlla joxe mën naa wute, ndax daanañ gis ñaan yoo xam ne day wax ne daaw laa ko ñaanoon mu doog a am ren, loolu am na. Lu mel ne borom Daaru Muxti mi am na bu mu ko siyaaree fële ca gànnaar, boo xam dana ko daaw laa am ñaan gu ma la ñaanaloon, waaye ren ci saabaan wii bi nga siyaar see ci lañ ma xamal ne nangu ko, nangu nañ ko ñaan nga. Waaye lu mën a xew lépp lu mas a ñaan rek Yàlla defal na ko ko. Aleykum salaam. Ñaareel ba itam même bu ko ñaanu doon itam suñu borom wax ne yonente bi daa wax ne innamal a'malu bin niyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Maanaam jëf mi ngi aj ci yéene fi ne bari nañuy aji ren ci jamono ji, bari nañuy aji te dara duñ ko jële lu muy ab coono rek, ndax seen yéene moo sellut. Xëy na am na ñoo xam ne aji wuñ te dañ leen bindal yoori aj, ndax yéene la yàllay fay. Innamal a'malu bin niyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis bi imaamul Buxaari nettali ak Abu Daawuda, Ibnu Maaja ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ bi teg ci nag borom téere bi bi mu daata indi bayit yi sëñ bi ñaan ak yooyu, dafa am lu mu wax foofu. Dafa wax ne walam yumakkini llahu ahadan fi l ardi li yuxaqiqa kulla niyaatihi wa yunjisa kulla mashruaatihi wa in kaana yushibu li wala yusibu li ashaabi niyaati alxasana fa rasulu xayru lxalqi wa xaatimu nabiyina xaatabahu llahu bi qawlihi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Mooy dafa wax ne bëgg lépp def nga ko na nga ko bëggee. Xëy na moom jëm moom ajiwut, waaye loolu dañ jàpp ne mooy li ko Yàlla xañ rek ci dundam. Waaw, léegi nag Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gis nañ Yàlla wax ne ko laa tahdi man ahbabta, du koo bëgg mu jubbanti ko rek mu jubbanti ko. Waaw, walakin Allaha yahdi man yasha. Bu ko dee moom nag da cee indi beneen misaal, mooy dafa wax ne gis nañ baay bu ndaw yonente bi mooy Abu Talib, yonente bi it bëggoon na koo gindi jubbanti ko, waaye taxul mu am lam ci bëgg.
Foofu dinaa ci taxawaat insha allahu taala, ndax Abu Talib ci jataay bi mujj te Abu Jahlin fekke ko, yonente bi da ko wax ne ko waxal laa ilaha illa allah, dégg nga, ba tuddal baati seere yi, ëllëg ma def ko mu diw lay, maanaam ma tinu la ëllëg wala mu doon saw lay ëllëg, yu demee noonu xaddis bi. Waaye taxul mu wax ko ca jataay boobee. Moo tax borom xam-xam yu bare bare jàpp ne doonul jullit. Am na nag borom xam-xam yu néew yu jàpp ne moom ngëm la deewaale, te loolu nag wax dëgg Yàlla man moom laa gën a jàpp, moom laa gën a dëgëral, ndax dafa am ay wax yu bari yu wax yoo xam ni waxi ab yéefar du ko wax. Yaakaar naa ci bee jàll waxoon naa lu mel ne Abdul Muttalib. Abdul Muttalib gis nañ bi boro Abraha ñëwee te jàpp ay xaram, ba mu demee di ko di laaj ay xaram, waa ji ne ko yow maa ngi ñëw bëgg a jël seen kaaba gi, ma bëgg ko kii ngan ngay lijjanti ay xar. Mu ne ko lil kaabati rabbun. Loolu xam nga bu yéefar du ko wax, lil kaabati rabbun, loolu ko jaamu xeram du ko wax. Maanaam bu doon jaamu xeram moom day wax lil kaabati Laata wa Uzza wala yu demee noonu. Yaa ngi dégg. Abu Talib itam loolu ci am, dama ko bañ mu yàq liñ doon def ni, waaye mujjug darsa bi incha allah danaa indi yennati waxam yoo xam loolu lay tegtale. Moo tax daa mel ne borom ngir yi ñëpp ku ci ne am na ñu bari ñoo xam ne jàpp ne mu'minun aasin la, moo xëy na mi ngi woon a ngëm, waaye xëy na am na mooy Yàlla. Am na xadis yi nga xam ne mooy tegtale mbugal, loolu tekkiwut ne yéefar la, ndax mbugal jullit ñi nga xam dañu nekk ay yéefar, jullit ñi nga xam ne dañuy mooy Yàlla dañu leen di mbugal ëllëg yow ci sawara, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne danaa ko wax ci mujj gi insha allahu taala. Kon sëñ bi moom day jublu ne bu ko Yàlla mayut ci jëm moom aji itam loolu du sikk, ndax Yàlla yonente bi sax alayhi salaatu salaam am na ay mbir yum ko xañ. Kenn ku ne ci jaam ñi ak lu mu jege-jege Yàlla ak lu mu baax baax faaw mu am yu ko xañ. Teewul nag sëñ moom li ma wax léegi ñaar yi amul tanaqud, mooy wax Yàlla may na ko yoolub aj Màkka, mooy wax na ba tey lu mel ne wajjahtu wajhi ilayka al yawma murtajiyan kawni ladayka kaman xajju wa man zaaru. Loolu la ñaan, mooy Yàlla maa ngi lay jublu yow sunu borom tabaaraka wa taala, bëgg nga def ma mel ne ñi aji ak ñi nga xam ne ñoo ziyaare rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Habli bi fadlika ya wahaabu ya maliki kawni ladayka kaman bir ruuxi zawaaru. Ma am ziyaara boo xam ne ziyaara ruux ya lay doon, mu loolu ñaan na ko. Waaw, xajji bi qalbi taqabbal wakfini xataan wal tamxu shayni wa kammil ni bi ma zaana. Aju xol, sama aju xol gi nang ma ko nongul, nang ma ko nongul te nga te musal ma, fegal ma mboolem luy njuumte ak luy ñaawal wala luy gàkkal, te mottalil ma sama lépp te lépp taaru te baax. Loolu mooy ñaan yim ñaan Yàlla may ko jëmmi aj ak mu mel ne ku aji. Loolu it Yàlla nangu na ko, ndax mujj na ci wax ne inni la jaaruka yaa xayral wara abadan alayka sallama man kulli lahu saara. Waaw, salla wa sallama baaqin la sharika lahu alayka yaa man bihi lii qutta ansaara lii qutta matlabati qadayta li arabi ma xawta anniya qabla al yawmi awsaara. Nga xam ne foofu jiwaar lay wax ne moom la ko suñu borom inni la jaaruka yaa xayral wara abadan, maanaam jaaru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la, mu jën a dëkkaaleeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te dëkkaaleeg ruux la itam, mooy ruuxam ak ruux yonente bi du teqali ko. Loolu wax na ci lu bare bari. Am na fu mu wax ne ala alladi lak nu ko wax de, ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin, maanaam diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dara doxu fa, maanaam am na ittisaal ruuxaani bu dox seen diggante ñoom ñaar. Loolu nag moo tax mu nekk koo xam daa dëkk ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Inni la jaaruka yaa xayral wara abadan alayka sallama man kulli lahu saara. Am na feneen fu mu wax ci ik fi nii, wax na ca ne razaqtanil xajja tayyan anta muqtadirun maal jiwaari wa zawrin fiika Yàllaahu. Maanaam Yàlla wërsëgal nga ma aj, mooy nag maa taxañal suuf sépp ma aji, maanaam aj na kon lam doon ñaan ci yaa rabbi zawral bayti wal madina siyaaratan ak yu mel noonu, bay di njëkk a wax loolu Yàlla may na ko, mooy Yàlla taxañal na ko suuf si mu aj aj goo xam ne aju ruuxaaniya la, ruuxam aji na. Razaqtani alxajja tayyan anta muqtadirun Yëmut ci may ko aj rek, waaye maxal jiwaar yi mooy dafa des dëkkaale fa ak Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu salaam. Am na feneen fu mu wax ca Mafatixul Bisri al Kubra, wax na fa ne wan qaada lii thawaabu xajjin wa jiwaar wa kullu xayrin duna xawfin wa bawaar. Mooy Yàlla jox na ko yoolub aj Makka, dégg nga, ak yoolub dëkk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mi nga kon loolu mooy gàttaluk sëriñ bi ak aj. Sëriñ bi daal xëy na ajiwut ci saayir, waaye aji na, ndax Yàlla taxañal na ko suuf si mu aji. Loolu fekkee ne am na ñoo xam ne mënuñu ko dégg, mën nañ ko tudde kon aji ruux yi rek, maanaam ruuxam aji na Makka. Loolu it du lu ñuy weddi, ndax faw ñu xam ne benn karaamatil awliya dafa lu sax la, bari na loolu ci Alxuraan. Loolu incha Allah yaakaar naa dañ ci ñëw bis yi, ndax soxna Mariama masalan bari na karaama yu feeñ ci moom, malayka yi di wax ak moom, te loolu jigéen la boo xam ne du yonent, li gën a wér mooy du yonent. Mi ngoog wa ummuhu siddiqa, siddiqa la. Siddiqa nag ginnaaw siddiq maqaamam siddiqiya ñi ci ne xëy na mën nañoo waqanteeg malayka yi, loolu rek maanaam ruux gi mën a waqanteeg malayka, ruux googu man na Yàlla mën na ko may yeneen capacité yu bokkut rek li jëmm yi man ni. Waaw, te siddiqiya moo topp ci nubuwa, an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin, doo ko ñëw. Mi ngoog maanaam buñ gisee shuhadaaw yi rek nga xam ne ñoom dañoo faatu ba noppi, Yàlla ne ñoom ñi ngi dund. Waaw, maanaam ñoom faatu nañ, ñu rey leen ba denc leen ci suuf si, Yàlla ne ahyaun inda rabbihim yurzaquna wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan, maanaam bu leen leen jàppe ñu faatu. Wala taqulu, am na fa ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun, maanaam bu leen wax mukk ne faatu nañ. Waaw, mi nga kon te shuhadaaw yi mooy ñetteel, an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaa yi doog a ñëw, siddiqin ñoo leen jiitu. Loolu am na yeneen i tegtal yu bare bare bare. Kon ma jeexal ci lu aju ci loolu ma wax ci Abu Talib. Abu Talib daal ak yeneen mbir mooy ñaari wayjur yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak maamam ji ñuy wax Abdul Muttalib ak Abu Talib muy bàyyam bu ndaw boobu yi, ñooñu moom li gën a wér mooy nga jàpp ne ñoom ñëpp ñu dee ci ngëm lañ. Bu fekkee ne ku mel ne ñaari wayjur yonente bi ak maamam Abdul Muttalib, ñoom ci fatra nga yaakaar ne ci ngay jàpp ne ci lañ dem. Te suñu borom moo waxoon ci Alxuraan wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, yewal yonent ba nga lànk bañ a gëm mu doog laa duma. Maanaam koo xam ne gisul yonent, dégg nga, bu faatoo dem sawara ko, loolu ndax ak maanu la. Yow gisoo yonent, kenn xamul la ne Yàlla waxul ak yow ne mbirum Yàlla ak yooyu, dégg nga. Ba pare ñu nga bëgg, maanaam ñu bëgg laa faat yóbbu la sawara, xam nga loolu moom day waar lool. Moo tax ñooñu moom ñi nga xam ne fekke wuñ yonent bi, Abu Talib moom daa fekke yonent bi, waaye ña ko fekke wu da nga jàpp ne ci fatra lañ dem. Loolu mooy wax ji ci gën a kii. Am na yeneen i tegtal yu bari nag yoo xam ni xëy na bu fekkee jar na ko jataay bii di ñëw ñu def ko jataay wax ci lu baree bari, ndax gis nañ fan yi man am na waaju bu yàggu rek benn bu ma woo di ma wax ne moom dafa am jàkka jub doon jullee ca Kawlax, mais waa ji ku jàmbaar la, ku mën a jàng Alxuraan, waaye leen day waxtaan ci biir waxtaan bi mu ne leen ñaari wajur yonte bi alayhi salaatu wasalaam ña nga sawara di ci wax ak waa ji. Moom waa ji sama waay la, xam naa ko, day ku bëgg yonente bi. Waa ji nee na ma jóge ci mer lool, ma ne ko nag waa ji la mu wax dara dara du ca dëgg, waaye nga jàpp ne waxut dëgg. Maanaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon noonu ne mujjug jamono ay gars yi danañ feeñ yoo xam ni taxqiruuna salaatakum bi salaatihim aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, maanaam seenu boo julli seen wet da ngay xeeb yow sa julli, ndax seenu julli na muy rafete. Bu ñuy jàng Alxuraan da ngay xeeb yow sam njàng ngir seenum njàng na muy rafete. Waaye yamruquuna min ad-diini kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, loolu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam, laa yujaawisu xanaajirahum, loolu la yonente bi wax. Maanaam yooyu loolu ñu def ci diine yëpp weesu wut seen put gi. Yamruquuna min ad-diini kama yamruqu sahmu hadi, loolu xadis la boo xam ne amul sikk, dégg nga.
Léegi moo tax nit ki jàng alxuraan ju neex rek wala kii tekkul lu mu wax rek wér na. Bari na ñuy jàng alxuraan ñuy wax ñoo xam ne maanaam loolu ak ñàkki teggin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maanaam yonente bi gis nañ maanaam yàlla jéggi li ñuy wax tuur ndox ci nun, tuur ndox ci nun, tuur ndox ci nun. Ku mel ne Baraka Ummu Ayman naan na ko, xam nga waaw bu njëkk dañ daa wut pot boo xam ne ci dañuy tuur ndox ci guddi gi. Rasul lay dafa amoon pot bu mel noonu. Baraka xëy jël pot bi, ndax yonente bi li ñuy wax tuur ndox ci moom bokkut ak sun tuur ndox yi, amut xet, amut kii, moom ndox mi ñooyam moo gën a laab sax ndox mi. Mu ñëw naan ko, yonente bi ne ko yow doo dem sawara mukk, ndax naan gi nga naan lu jóge ci yonente bi te mooy tuur ndox de, dereti yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom saxaaba yi macc maanaam jël nañ ko ba tey, ku mel ne Abdullah ibn Zubair ak ñeneen ak ñeneen naan nañ dereti yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi lam leen ci tegal mooy yow bëgg sa jëm. Léegi nag way juru yonente bi nga bëgg na di dem sawara, te yonente bi ci moom la maanaam bàyyi ko deretam ak deretam taqaloo di lépp, loolu luy teggin sax wax ko, te loolu daa wérul. Benn ñooñ ñoo ngi ci fatara, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan la yàlla wax. Yàlla ko maandu la, bala mu laa alag wala mu lay duma ëllëg da lay yebalal ab yonent, yonent bi leeral la mbirum suñu borom nga xam ko mu wér ci yow fi mu ne, mu doog laa duma nag ëllëg bu fekkee ne gëmoo. Léegi ñu jeexal ci mbirum Abu Talib. Abu Talib li ci ne mooy wax naa ko léegi, bi mu fi waaj a jóge jataay ba Abu Jahlin dafaa ne, Abu Jahlin dafaa ne. Abu Jahlin xam nga moom mooy ki gënoon doy war. Abu Talib it am na loo xam ni xëy na bëggu ko ak ni situation demee woon ci Makka, ndax moo doon kilifa waa Makka. Ci jataay bi bi mu waaj a faatu, su yonte bi ne ko yaa am qul laa ilaha illa allah kalimatan ashhadu laka biha inda allah. Waxal laa ilaha illallah, muy baat boo xam ne boo ko waxee ma naa la ci seere ëllëg fa suñu borom. Am na fi beneen riwaaye boo xam ne kalimatun uxaaju laka biha inda allah, dégg nga. Waaye taxul mu wax ko ca jataay boobee. Loolu tekkiwul masalan man maanaam mënta tekk ak kéefaram. Masalan li wax sëñ bi wax na bu juñu ne wax ju mel nii comme ni ko borom téere bi waxee nii, waaye liñ jublu rek mooy jataay bii rek laa yaakaar ne moom lañ jublu, mooy ñoom jataay bii nii Abu Talib waxu ca wuyu ci wuyu ci yonente bi alayhi salaam ci gëm, dégg nga. Am na itam xadis yoo xam ne day tegtale ne moom daa dugg sawara ñu di ko mbugal. Lu mel ne xadis bi nekk ci mi ngi ci Buxaari ak Muslim yépp, te Abbas ibnu Abdul Muttalib moo laaj yonente bi ne ko yaa rasulallah hal nafaata Aba Talib bi shay'in fa innahu kaana yaxuutuka wa yaxdabu lak. Ndax Abu Talib am na loo ko defal daal, ndax moom daana la aar di la dimbali di mer ngir yow. Mu ne ko huwa fi daxdaaxin min naar walaw laa ana la kaana fi daraki al asfal min an naar. Ci tepp-teppi sawara rek foofu la ne, maa nekkul ca biir lëgg-lëgg yi, ca biir xóot-xóot yi nekku fa. Loolu xadis la boo xam ne xadis bu wér la, dégg nga. Loolu ba tey benn liñ ci wax mooy jëmmi dugg sawara yi jullit ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla gëm yonente bi fi ne dañ koy def, maanaam mbugal ak nekk sawara ci misaal rek. Bu fekkee xadis bi wér na laa bëgg a wax, xadis bi nag mi ngi ci Buxaari ak Muslim ak, waaye bu fekkee xadis bi wér na, maanaam jëmmi mbugal nit tekkiwul ne ab yéefar la masalan, ndax nit ab jullit dana dugg sawara. Léegi Abu Talib li nga xamal ne ngëm a ngi ci woon moom mooy dafa bayitam yi nga xam ne moom la wax, dafa wax ci yonente, dafa wax ne wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim xatta uwassada fi turaabi dafinan fasda bi amrika ma alayka gadaadatan wabshir wa qarra bi daaka minka uyunan wa dacawtani wa caraftu annaka naasixi wa laqad sadaqta wa kunta thamma aminan lawla almalaamata aw xadaaru masabbatin la wajadtani samxan bi daaka mubina wa dacawtani wa caraftu annaka naasixi wa laqad sadaqta. Maanaam waxin woowu maanaam day tegtale ngëm, mën naa am ngëm gu muy dëgg gu muy nëbbu masalan ci biiram wala yu demee noonu, dégg nga. Te ku ne xam na bëgg gi mu bëggoon yonte bi moom moo ko aar, maanaam moo jàppale bu du woon ak moom yonte bi ci njëlbeen moom dana gën a bari jafe-jafe, waaye moo ko aar. Gis nga bañ demee ba waa Makka embargo yonente bi alayhi salaatu salaam, te moo nekk ak moom ca xurwa ak njabootam, moo teewoon waa Makka ak agsi ci kawam.
Gis nga at mi nga xam ne ci la fi jógee mook soxna Xadija, at moom moo gën a metti ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonte bi moo ne almaru maa man ahabba, ginnaaw bëgg na yonte bi alayhi salaatu wasalaam, yonte bi bëgg na ko. Loolu almaru maa man ahabba foofu mënees na ko fee dugal. Ba tey Seydina Abdullah ibn Abbas boo xam ne yaama safaatu li abi wa ummi wa ammi abi talib wa axin li kaana fil jahiliya. Xadis boobu moom ñu bari nettal nañ ko, Tamaamu Raasi ci fawaid fi fawaidihi ak Muhibbu Diini Tabari fi daxairi al uqba ak Ibnu Asakir fi taarixihi. Waaye xadis yu mel noonu daa bari yoo xam day wax ne yowmal xiyaam dinaa ko tinu fa sunu borom tabaaraka wa taala. Am na beneen xadis boo xam ne Abbas ibnu Abdul Muttalib moo ko nettali, te Ibnu Saad indi ko ci tabaqaat Ibnu Saad, Ibnu Asakir moom nettali na ko ci taarix Ibnu Asakir, wax ne Abbas dafa wax yonente bi ne ko maa tarju li Abi Talib, maanaam loo ko yaakaaral Abu Talib. Ne yonente bi ne ko kullul xayri arju min rabbi, kullul xayri. Dégg nga ba tey Amr ibnul Aas wax na ci xadis bi nga xam ne moom la Ibnu Asakir nettali ak ñeneen ak ñeneen, wax ne dégg na yonente bi wax ne inna li Abi Talib indi rahiman sa abulluha bi bilaliha. Yonente Abu Talib am na mbokk gu dox sama digg moom boo xam dinaa ko jokk. Mi ngi noonu. Ba tey yonente bi ba ñuy denc Abu Talib, Abbas ibnu Abdul Muttalib wax na moom ca denc ba ne wasalat ka rahimun wa juzita xayran yaa am. Loolu yonente bi wax na ko lu wane ne lim bokk ak moom dana ko am. Na beneen lu gën a dëgër ci loolu mooy dafa am jamono joo xam ni dafa maral lool ci Madina Munawwara, am benn sàmmub arab bu ñëw wax yonente bi ne ko ataynaaka wa ma lana ba'irun ya ittu wala sabiyun yastabix. Mooy dañu maanaam boo ne ko gileem yëpp faatu nañ, suñ xale yi ña nga mar, maral bi daal metti na. Daal di tàmbali nag def ay way yoo xam daa wax yonente bi ne ko ataynaaka wal adraau tadma libaanuha wa qad shugilat ummu sabiyi an tifli wa alqaa bi kaffayhi shujaau istikaanatan min aljuuci daafan ma yamurru wa ma yuxalli wala shay'a mimma yakulu nnaasu indana siwa alxandali alaamiyi wal ilhizi alfasli wa laysa lana illa ilayka firaaruna wa ayna firaaru nnaasi illa ila rusli. Maanaam wane yonte bi ne ko bekkoor bi ak tumuranke gi ak leen amoon amuñu dara, genn toq ndox daal amul, suñ jur gi faatu nañ, xale yi amuñu luñ naan. Léegi li ñoo bëgg moom suñ xel yépp daal ñëw rek ñu daw wut si la yow Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yonte bi daa daal di jub yéeg ci mimbar bi alayhi salaatu wasalaam, daal di ne taalal ay loxoom suñu borom ne isqina gaythan yaana raithin nafian gayra darrin tamla'u bihi dar'a wa tumbitu bihi zar'a wa tuhyi bihi al arda ba'da mawtiha. Bi mu waxee loolu rek ñu gis taw bi tàmbali di sotti di sotti di sotti. Am na ñu wax ne ayu bis taw na ko, dégg nga. Am ñoo ba mujj nit ñi ñëw ci yonte bi ne ko nit ñaa ngi alxaraq, maanaam nit ñaa ngi waaj a lab. Yonte bi ne xawaalayna laa alayna, ñaan mu nekk ci suñu wet, maanaam bañ a dugg ci kër yi. Taw bi defee ko noonu rek, maanaam nga xam ne kër yi wal mi sonalu leen te daa daal sewet booba ba mate seman. Loolee yonte bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ ne bi taw bi sewetee dafa ree bañ gis ay déggajam, mu ne lillahi darru abi talib law kaana xayyan qarrat aynaahu man yunshiduna qawlahu. Maanaam Abu Talib de lam waxoon wax na dëgg, tey jii de bu dundoon bu fekke woon bis tey jii, bisub tey bii dana bëgg lool. Daan ne lam waxoon ci man kan moo ma koy nettali, kan moo ma ko dafa am bayit yu mu waxoon bu yàgg. Ali ibnu Abi Talib mooy doomam Seydina Ali daal di jug daal di koy saddal bayit ya bàyyi waxoon, mooy li mu wax ne wa abyada yustasqal ghamaamu bi wajhihi thimaalil yataama ismatin lil aramil. Rasul lay waxal de alayhi salaatu wasalaam, wax ne moom xar kanamam bu leer bi nga xam ne dees ci baaw naan, waaw buñ bëggee ndox am rek nañ ñëw xool ko, wala moom mu xool asamaan si ndox mi daal di wàcc. Yaluudu bihi lhullaaku min ali haashimin fa hum indahu fi nicmatin wa fawaadili kadabtum wa baytillahi yubza muhammadun wa lamma nuqaatil duunahu wa nunaadili wa nuslimuhu Xatta nusarraa xawlahu wa nadhala an abnaina wal xalaili. Yonente bi ne ko ajal ajal, maanaam noonu la, maanaam yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen day tegtale, ak waxin yooyu day tegtale waxi ngëm daal. Xam nga ngëm wax ko ci làmmiñ, ci ulamaawul aqida dañuy wax ne maanaam du ci sart, mooy li ci ëpp solo mooy nga fas ko sa xol. Boo ko fasee sa xol mu dëggu ci sa xol rek fi ne wér na. Am na xadis boo xam ne wax ne man maata wa huwa yaalamu annahu laa ilaha illa allahu daxala al janna. Koo xam ne bi mu faatu xam na ci xolam bu wér ne Yàlla kese mooy Yàlla, kooku faw mu dugg àjjana. Wax gi nag ci làmmiñ da koy firndeel, day firndeel la ca xol ba. Dégg nga, mu ngoog. Mi ngoog. Am na yeneen tegtal yu bare waaye masalan am na doomi Abu Lahab ju mas a ñëw ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man dey ma yeb yow doomi mattum sawara ma di ma xas. Yonte bi daa daal di yéeg ci kaw minbar ba, daa di mer lool moom Rasulullah ne maa baalu aqwaamin yu'zuuna nasabi wa di rahimi, ñi nga xam ne dañ may lor di wax lu ñaaw ci sama askan, ñooñi dey alaa wa man aada nasabi wa di rahimi faqad aadaani, ku leen lor xamal ne man la lor, ñoom sama mbokk yi. Wa man aadaani faqad aada Allah, te ku ma lor wala mu wax ma lu ñaaw Yàlla la ko wax, Yàlla la lor. Xadis boobu Abu Tabari nettali na ko ci Daxairul Uqba, Ibnu Xajar ci Isaaba, Ibnul Athir fi Asadil Xaaba ak ñeneen ak ñeneen. Loolu ginnaaw yonte bi doomi Abu Lahab lay wax ne ci ay bokkam la di ko défendre. Kon Abu Talib moom am na nag loo xam ne ñu bari dañ ko sukkandiku, dañuy wax ne maa kaana linnabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. Aaya boobu sabab bi mooy suñu borom da ci aaye, dégg nga, mu ñaanal Abu Talib. Maa kaana linnabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin, maanaam yonente bi wërta ñaanal njëgal yéefa ab yéefar, jullit ñi itam waruñoo jéggalul ab yéefar. Am na ñuy wax ne sababu nuzuul bi mooy Abu Talib, dégg nga, moom la Yàlla, moom la yonente bi doon jéggalul. Am na yaakaar na ñu wax loolu, waaw. Xam ndax Seydina Ibrahim dafa waxoon baayam sa astaghfiru laka rabbi, dafa waxoon baayam ne ko dinaa la jéggalul. Léegi nag yonente bi sukkandiku foofu ba kii, waaye li loolu li ko waral mooy jëmmi saar wi mu wàcc moom aaya bi di suuratu Tawba. Suuratu Tawba, Ibnu Xajar ci sarx bi muy sara al arbain dafa wax ne maanaam saar wi ci moom daa wàcc lépp Madina la wàcc. Maanaam saar wi ci moom, saaru suuratu Tawba lépp Madina la wàcc, maanaam daa wàccul Makka ci moom, te ba fekk na Abu Talib jóge fi bu yàgg yàgg yàgg. Kon loolu mënta nekk sababu nuzulu aay bi. Am na daal wax yu bare bare yu ci am, waaw, yoo xam ne am na ci Abu Talib daal. Yàlla na ko Yàlla moom li mën a xew mooy moom wax dëgg Yàlla mbokkum yonente bi la mu ko jege, mooy bàyyi Seydina Ali ibnu Abi Talib. Dox ak Seydina Ali dugg na ci wax ji itam, ñuy wax ci baayam naa ma nga sawar ak nangam nangam. Waaye ku bëgg a mucc daal da koy jàppee ne dee na ci ngëm, ndax waxam yi moom ngëm lay tegtale, te am na tegtal yu bare bare bare, waaw. Te Yàlla xol lay atte daal, te bëggoon na yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te almaru maa man ahabba. Yàlla Yàlla defal tawfiq. Ba waajur yonente bi nag yooyu moom xëy na jataay bee di ñëw, waaye yooyu daal koo gis mu ci wax daal di wax naan ma nga ña nga sawara, xamal ne kooku du nit ku baax, ah, xamal ne kooku du nit ku baax te ab xam-xamam soriwut, ah. Waaw, loolu moom ku ko mën a wax rek du nit ku baax te ab xam-xamam soriwut itam, dégg nga. Ndax ñooñu am na nag ay détails yu bari nag yu ci borom xam-xam yi wax, waaye li gën a wér mooy ñoom ci fatara Lañ dem. Ñaareel ba itam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waajuram mënta dugg, du dugg sawara mukk. Wa taqallubaka fi saajidiina, loolu am na ay tegtal yu bare bare. Yonente bi daa wax ne Yàlla da ko doon tànn, mësta jaar ci ndey joo xam ni wala bàyyi boo xam ni dégg nga ab yéefar la, mësta am. Ñim jaar ñëpp ay nit ñu sell lañ, ñu baax, ñu gëm Yàlla. Waaw, yal na Yàlla defal tawfeex. Mënees naa taxaw foofu, fekk am na benn laaj rek ñu matale ko. Bismillah, bismillah.
Mooy bi sëñ bi wax naan léegi def aj na Màkk bay ñu wax naan aj na Màkk te muy dem daa demoon daa doxoon ak tànkam.
Sëñ bi wax na ko fu mu ko wax?
Waaw, bi mu génn
Wax ma waxal
Daa dem Tuubaa.
Waxal bayt ba.
Maanaam surtout
Machiyen. Waaw, xam nga santulaab moom, xam nga sëñ bi ay misaal yi naxwu la. Dëgg la rek, sëñ moom lépp lu mu wax du ci jublu, du ci maanaam wax ju wér la daal. Waaye loolu da nga koy dégg ne misaal la fa doon joxe rek ci naxwu, surtout rawdatu nabi, du noonu la ko waxee, machiyen, loolu la jublu rek. Wala boog nga dégg ko tayyan bi mu wax razaqtani xajja tayyan, mu dugg foofu. Waaye sëñ moom ci saayir moom mësta dem Makka ci saayir nii, mësta aji Makka. Léegi nag bu ko waxee bii lenn lii la jublu mooy aju baatin gi di aju ruux ak tayyu nga xam ne dañ ko taxañal suuf si, te loolu mbiru ruux la ba tey, ak yoolub aj itam ak yi deme noonu daal nga koy déggee. Waaw, maas yéen ma mën naa nekk tayyan, tay bi mën na jéego rek dara ci sëñ bi ak nit Yàlla yi, loolu dara am. Nit Yàlla yi ñoom buñ leen Yàlla taxañal suuf si, maa fii ak Makka mën na ko def ba ñaari benn jéego. Waaw, loolu moom ginnaaw wax na razaqtani xajja tayyan anta muqtadirun, loolu wax suñu borom mahal jiwaari wa zawrin fiika Yàlla. Loolu fekk sëñ moom bu ko joxee misaal xëy na foofu rek nga koy dugal, waaye jëmmi santulaab moom ay misaal la fa ne yoo xam ne nag sëñ bi nag moom lenn ci am mooy lu muy wax it durul wax curu santulaab nag ya ca des yëpp, misaal yi ci des yëpp dañ ko gis mu wér. Naxwu abi nu mu ko waxate rawdatuhu munawwara, noonu la. Wa naxwu ummi xaaluha mustahira, mi ngoog misaal yooyu noonu boo gisee lu ci ne nam ko waxee daa amee noonu, nam ko waxee rek daa amee noonu. Maanaam soxna Maam Jaara moo gën a siiw, moom la nit ñi gën a fonk màggal gi. Gis nga Poroxaan buñ ko waxee, waaye fi ne deqale fi ne ñu bari murid xamuñu sax ne fu deqale fi ne, te foofu la Maam Mor Anta Sali tëdd. Waaye gis nga wax ne wa naxwu abi rawdatuhu munawwara wa naxwu ummi xaaluha mustahira. Mboolem misaal yi ci saatulaab yëpp daanaka nam ko waxee noonu la amee. Moo tax lii itam bu fekkee ne sëñ bi wax na ko noonu rek, lu mel nii rek nga koy déggee, mooy mbirum baatin la. Tayyu bi mu waxoon mooy taxañ gu ko Yàlla taxañ suuf si mu am aju razaqtani xaja tayyan anta muqtadir, foofu daal nga koy dugal. Waaw, mi ngoog. Al waslu ak wisaal, waslu wisaal nag ñaari yi moom bokkuñu, ñaari yi bokkuñu. Léegi est-ce que duñ bàyyi bu bii di ñëw ñu tàmbalee ko. Waslu ak wisaal ñaari mbir la yoo xam ne suufiyanke dañ koy wax ci wàllu cofeel la ak bëgg ak àgg ci ki nga bëgg, waaye ñaari yi bokkuñu. Sëñ bi nag dolli na ci beneen bu ñuy wax ittisaal. Bu dee gàttal mën naa ko ton ci lu gàtt. Waslu moom mooy donte nag nit Yàlla yi niñ koy firee day wuute. Xam nit Yàlla yi kenn ku ne la nga mos ak la nga gis ak la nga yëg ak la nga jànkonte loolu rek ngay tekki. Waaw. Waslu bu dee prix mi ci gën a woyof daanaka mooy bu demee ba jokkoo gi am rek sa digg ak al mahbub, bayna al muhibbi wal mahbub. Wisaal nag mooy jokkoo gu sax gu continué. Waaw, waslu moom mooy bu jokkoo gi amee rek contact bu njëkk bi, loolu la ñu tuddee waslu. Wisaal nag moom mooy contact bu sax, maanaam jokkoo gu sax ak jege gu sax mooy wisaal. Sëñ bi nag dangay gis moom dana am beneen suma mooy ittisaal, ala alladi bayni wa baynahu ittasal bilan fisaalin. Ittisaal moom Mu gën a kawe yooyu daa mel ne ittisaal moom mooy ruux gi, ñaari ruux yu jaxasoo. Noonu la ko Sidi Ahmadul Lismu noonu la ko tekkee, dafa wax ne shiddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Teewul nag am na yeneen yu ci nit Yàlla yi wax, bu incha Allah bii di ñëw mën nañ ci ñëw indi xool ñoom nañ ko waxee. Yaakaar naa mënees naa def ñaan incha Allahu taala. Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim.